Jor si yeroro dara bore jali yayi jali jor mbom yerun dara bore bani yayi rek jali baba ngañ ko mum dara bore bani yayi rek bana bu wun yayu rek bu bosa bu bosi yayi le da jali njol job yeri dara bore bani yayi rek.
Ndeysaan. Ndeysaan. Jaasi Pël borom Morolan. Waaw waaw, demal. Ndeysaan. Ah. Open press baa nga yëngu de. Waaw waaw. Waa lii lan la nii? Delluwaat fa, delluwaat fa, delluwaat fa. Delluwaat fa, delluwaat fa, delluwaat fa. Waaw waaw. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw.
Rek bani yayi rek oya nene yerere dara bo rek bani yayi rek jali jor si yeroro dara bo rek jali yayi jali jor mbom yerun dara bo rek bani yayi rek jali baba ngañ ko mum dara bo rek bani yayi rek bana bu wun yayu rek bu bosa bu bosi yayi le da jali njol job yeri dara bo rek bani yayi rek.
Yaay booy, nuyu naa la.
Ah, fay naa la.
Li nga way léegi laa bëgg ñu nga tekkil ñu ko ci olof pour ñuy seetaan.
Li may woy nee nañ ko joo drapeau ndaxte jàmbaar la. Kii maa ko yer, sama kër moo nekk ndele. Xale ku bu ñëw rek sama kër ngay dal. Man lay woowe Mama Kiné Lam Star RV. Waaw, Star RV, man may Mama Kiné Lam.
Star RV.
Waaw, Star RV.
Waaye li tax nga mën a way.
Li ma tax mooy sondage dama ko doon suma baay.
Ndeysaan.
Suma baay bu nekkoon fii tey bu faral fay nag la ñuy rey. Ndax boo yëkkatee tànk mu woyal la.
Ndeysaan.
Waaw. Góor yu baate yaa nga ca réew moo dañuy wuti. Jigéen yu baate yaa nga ca réew moo dañuy wuti.
Déggal loolu.
Góor yu baa yaa nga.
Yoo yaa Cissé, yow mi teel a ñàkk baay, teel a ñàkk ndey, taxoo nga bàyyi say loxo, boo xëyee ya ngay wuti.
Waaye gis naa Maye Ndeb tey, gëj na maa gis Maye Ndeb, waaye gis naa ko tey. Maye Ndeb, waaye Maye Ndeb la may fàttali Nabi sama xel daa dem ci yaa Maye Ndeb. Kaay kaay, waay waay, nga ni waay, jëlal ma loolu.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokki Morolan, ñoo ngi nuyu commune bi yëpp, di leen jaajëfal, di nuyu monsieur le maire Yves Lamine Ciss mi nga xam ni moom la suñu borom teg ci dëkk bi, mais di fi nuyu kilifa aada yi ak kilifa diine yi, di leen ñaanal bu baax a baax, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi fi teew, mais di nuyu également assistance bi fi teew yëpp, di nuyu DJ bi, di ko nuyu bu baax a baax a baax, mais di nuyu également tambour major bi nga xam ni Babou Ngom, gis nañ son bi yëpp, lépp loo xam ne am na fi ci lu jëm ci wàllu làmb, gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ni moom la fiy taxaw. Waaye di nuyu ki nga xam ne mooy supporters yi nga xam ni ñooy ànd ak ki nga xam ne mooy Diassy Peulh. Heure bu Diassy Peulh gestoo gis leen ci ginnaaw muy ñuy dooleel seen mbër, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu champion bi, di nuyu staff bi nga xam ni moom la àndal ñëpp. Tey ñu ñëw ci open press am, di nuyu Njaga bu baax a baax, mais di nuyu Nabi comme ni mu ko waxee sànq rek ci biir wax yi. Nit ku ne fi mu toll ci yow rek foofu ngay toll ci moom. Tey jii nii gis ngeen ni diggante ma mooy ouverture saison bi muy 1er octobre, di diggante Mama Lamine ak Garga, mais Diassy day champion boo xam ne dafa yëg ñëpp, jox ñëpp cër. Moo tax donte bis am na Dakar it, mais teewul dañ ko fay bàyyi ñëw teewal ko, parce que ni mu mel ci ñun la, ñun tam ñu mel noonu moom ci moom. Mais bala ñoo sor rek dañ koy bàyyi mu nuyoo, saafonteeg ay supporteram, wax fan la toll ci wàccaay bi digganteem ak Diamant Noir, mu jëm ci bisu am solo le 8 fële nga xam ne arène mooy arène nationale. Ñu bàyyi Diassy mu nuyoo, mu waxtaan ak ay supporteram, waxtaan ak ay yàmmam. Diassy, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Morolan gi yëpp, di nuyu sama njool bi nii Déthié, sama ñaari jinne yi, Mela, Ousin, sama gars yi nii ñoom Michel, Diassy 2, Ndongolo, gars yëpp daal, waa Morolan gi yëpp. Nuyu waa Mbour, Terrain Camassas, zone nouvelle, Guy Murit, sama waa koñ moom sa réew. Di nuyu maire ami sama mag, ñoom ñëpp daal, di nuyu waa Dakar, Medina, Fass, Gueule Tapée, di nuyu ñëpp daal, waaw.
Dégg ngeen champion bi doon nuyoo moom Diassy Peulh. Nee naa leen bi mu duggee ci làmb yàggul, parce que kenn ku ne xam nañu diggante Naaru Sokaas ak ambulance ci la njëkk a bëree digganteem ak Laay Jéen, bëreeg am na koy bëreeg ñoom jibi weñ gi, dem Dakar bëre fa ak Talfa. Ngeen gis combat bu mujj woowu doon combat boo xam ne mën nañu combat bi ëpp coow ci année bi. Gars yi ne mooy combat de l'année sax, parce que combat bi gën a neex ci année bi mooy digganteem ak ki nga xam ne mooy Talfa. Mu jóge ca tey ñu jox ko ki nga xam ne mooy Diamant Noir, diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Zos, muy bis bu am solo nga war a bëre spécial bi. Sa adversaire lan nga koy wax? Parce que gis nañ boobu ba léegi mi ngi yóbbante ay kàddu ci yow, te yaakaar naa su ma juumul laale ngeen ñaari yoon ba ñetti yoon.
Waaw, boo demee nga ne ko Diassy Peulh nee na bés bu mu la jàppee moom du yàgg ak yow de.
Nga ni ko Diassy Peulh nee na, waxal ak moom, mi ngi lay seetaan kay.
Su ma ko jàppee du ma yàgg ak moom.
Diamant Noir.
Waaw. Du ma moroomam. Li may entraînement du pour Diamant Noir. Li may entraînement du pour Diamant Noir. Mais mooy loolu quoi.
Mais Diassy, est-ce que du li nga nekk say biir mbokk ñu wër la, say supporter wër la, say jigéen dikk, moo tax ngay dégager confiance bi?
Non, dama am gëm-gëm. Man li fu ma teg sama bët mooy roi des arènes, te dama koy andi Morolan incha allah. Diamant Noir du ma moroomam. Man instant bi lamb ji dafa amul mbër rek, lamb ji ay tapet ñoo fa ne.
Nga ni làmb ji?
Amul mbër, ay tapet ñoo fa ne.
Non, kii moom mbër la, kii jël sa avance.
Ñàkk pexe rek, moom daa ñàkk pexe de moo tax ma jël ko.
Nee na gaa yëpp dañ koy daw, moo tax moom itam moo ñàkk pexe tax mu jël.
Loolu yaa ngi stade.
Maa ngi stade kay.
Dama mot ak moom ma xool 30 secondes.
Diamant Noir.
Su ma taxawee moom 30 secondes dama teg sama ngemb.
Ah.
Su ma taxawee moom 30 secondes ma tekki sama ngemb, xanaa mu daw mu bañ a taxaw, mais bu taxawee bu ma ko jàppee mu jeex.
Est-ce que xam nga Diamant Noir?
Bu baax a baax, daan naa ko trois fois. Fi mu dëkk daan naa ko fa, mbooti naa ko fa première fois, foofu laa ko daanee.
Mais nee na loolu mbappat loolu ak dóor du benn.
Foofu lay gën a neexee sax. Gis sama loxo yi nu mu mel. Namu xeex, damaa namu xeex.
Ah.
Damaa namu xeex te man yabuma ñii nii. Waa Morolan gi nii yabuma leen.
Diassy, confiance bi ngay dégager sa diggante ak Diamant Noir lan la?
Dafa yàgg nekk si man depuis sama premier combat ba léegi. Diassy bu duggee si stade bi moom xamatul supporter, xamatul dara, bëre rek jàpp daan dem ñibbi. Te loolu laa gëm, loolu laa indi chaque jour.
Li nga bëre ak Talfa sa combat bu mujj bii. Xeex 40 minutes, bëre 40 minutes, dem ardo ñëw, naan ndox ñëwaat, loolu mën nañ koo xaar sa diggante ak Jama.
Lu ëpp loolu lay andi sax bu taxawee, lu ëpp loolu lay andi.
Non, Jama moom dina taxaw, Jama moom du dellul benn mbër nee na ginnaaw.
Gëwuma ko de, non, gëwuma ko. Talfa sama combat mu day leer, damay daan Jama dem jël ko.
Talfa daan la nga ni da ngay leer, looy leeral?
Non, daa ma daan, man maa ko daan, dama kaa daan ba mu jaaxaan kay. Def na quatre appuis de, mais lamb gi dafa am ku mu am ku mu amul rek, lu mu amul ndey la moo tax rek.
Te ngaa lijjanti sa combat ak Jama mi ba pare.
Kii yàgg naa pare si moom. Jinne yi wax nañu bu yàgg, moom mu ngi si biir dex bi. Ah, mu ngi si biir dex bi. Kon jinne yàgg nañoo wax de. Doo am njool ba pare njool. Am Ousin, am mela. Ah, ngay tiit boobu.
Yow foofu nga teg combat bi.
Foofu laa ko teg si ñetti gaay yi nii.
Ndiaga Sarr ayo.
Ah waaw, yow mooy loolu.
Diassy, muy lu am solo, def nga mobilisation, nga ñëw woo ñu fii sa dëkk. Réew mi yëpp di bàyyi xel sa open press, ndax tey sànq ba léegi ñu ngi woo naan Diassy fu mu toll ci open press bi. Sa adversaire boobu ba léegi ñu gis bi nga ko jëlee nga lëlu, da nga ko ragal wala da ngay bañ mu gis sa état de forme?
Non, man ragaluma ko sax, xam nga rek làmb moo ko laaj quoi. Saa da ngay loolu rek ba jour si rek bu génnee rek mu xam ne kii liggéey na, te bis bu ma ko jàppee mu xam ne Diassy Peulh du moroomam. Waaw.
Mais est-ce que mës nga bëre ci dayo, est-ce que mës nga bëre ci dayo bi toll ni Siteu ak ki nga xamante ni moom moo kii Ada Fass ak Zos? Est-ce que mës nga bëre ci combat bu toll noonu ci dayo ak arène nationale, mbooloo ma mu baree coow la ak riir ma dafa wute trop ak stade Iba Mar?
Yaakaar naa ku buree jour combat kan bébé Mama Lamine, ah Mama Lamine bébé Julde, combat bi lii war laa mën a am déet. Gan gi dama koy won ne man du ma moroomam, dama koy wàccee dem charge keneen. Talfa nga pare yeneen gars yi man mooy loolu quoi.
Mais Diassy, côté mobilisation dañoo gis sa combat bu mujj.
Man waaw.
Stade bi yëpp doon béret vert. Est-ce que mën nañ koo xaaraat sa combat diggante ki nga xam ne mooy Diamant Noir ci diggante Ada Fass ak Zoss?
Waaw, bu neexee Yàlla, bu dee gars yi di jàpp ñëw nañu rek, lu ëpp loolu day ñëw. Instant bi nii moom gars yi mooy loolu quoi, mais jàppale bi moo des boobu ba léegi. Boo gisee ma si insisté boobu ba léegi, jàppale bi moo des. Gars yi dañoo war a ñëw jàppale Diassy Peulh, seen doom la, seen lépp la. Kenn du am sa doom ba pare dem tàkki doomu jàmbur. Yaakaar naa boo amee sa doom tàccoo ko tàkki doomu jàmbur nu muy nuru. Kon nañ ñëw tàcc ma quoi. Ñu ñëw jënd billet yëpp, ñu dem stade liggéeyante saawaa, ñu dem ñu ñëw.
Comme que guddi na, ñu bàyyi nga woote ñi jàpp ci bis bi.
Waaw, dañuy woo monsieur le maire rek comme d'habitude, moom mu ñëw jàpp si. Moom moo tax instant bi ne Diassy Peulh bu amee combat di jaay ay billets, kon boog na ñëw jàpp si affaire yi.
Maire de Morolan, Yves Lamine Ciss.
Waaw, Yves Lamine Ciss. Waaye mais bu looloo rek affaire bi day métti de.
Woo ko.
Waaw, na ñëw moom kay, na ñëw jënd affaire, na jënd 10 wala 15 bloc sax. Gars yi dem stade ñëw ñu liggéeyante waa ji. Di woo ñëpp daal, di woo sama waa ji nii Dev Daouda. Bi ma nekkee xale, bi mu amee 20 non 19 ans, 18 ans, dafa téye sama loxo mu ne ma mbir boo góorgóorloo tuuti di nga doon champion. Damay dem si moom, walaay du ma ko fay dërëm, te sama demee këram damay sangu ba set, mu jox ma lu ma bëgg, ma dem ñibbi. Moom ko la defal loolu moom amoo fayam. Dev maa ngi koy fay bu baax, Dev Gijoor moom da siy jàpp quoi boobu ba léegi, mais bàyyiwul. Di bëggee sama gars yëpp, ñoom njool yi nii, di bëggee Morola gi yëpp, ñoom Ousin Mela Déthié. Waaw, du woo direct maximum encore mu jàpp si affaire yi. Gars yëpp daal, ñoom Edu, gars yëpp nag ñoo leen jàppale Diassy Peulh, seen doom la. Di woo waa Mbour ñoom ñëpp, Ndambe dama koy woo mu mobiliser gars yi, mu dem si waaye Maysa jàppale ñoom président Maysa, teg nañ sa loxo benn bloc bi. Waaw, waa ñexem ñoom ñëpp, Morola bi yëpp daal mu limee rek juum.
Kaar yi fan lay déparé bis bi?
Waaw, kër ga fii rek, kër ga gars yi bu ñu ñëwee kër ga nañ teel a génn rek ay 9 heures yooyu ñu jóg dem. Teel a dugg Dakar liggéeyante waa ji génn dem ñibbi. Dañ koy daan de. Kii waaye kii du ma moroomam waaye. Ñàkk a pexe moo tax ma jël ko. Gars yi nañ ma jël tapet yi nekk Dakar, ay ñoom Kaani Sadam ak ay ñoom Thiatou Daouda Fall, boo yëpp jox nañ ma sama avance. Ay ñoom Petit Modou Lo, xam nga Petit Lo nu tudd Petit Lo. Waaw, Petit Lo boo yooyu noonu yëpp ay tapet lañu ragal. Nañ ma jël luñ may dawee naa du ma mbër.
Sa kàddu gu mujj, sa adversaire lan nga koy yóbbante ak lan koy wax?
Ñaan ko jàmm rek ba jour si ma jàpp ko, won ko ne man dama moroomam. Moom baari boobu ma dëkk baari, man ngas ko laay ne maa ngi baari sontoowul. Dinaa ko daan ba pare ñëw foofu seen kër encouragé ko. Waaw, wan booy Morola de heure xam na bu baax a baax yaa bi Morola de la de ñexe ni sance loo fe gën a gëpp yaa mbëri roon yaa xane mbëri boy gën kay lax combat ran ok ay aron tour xam na ron yóbbu de yaa yiki gëna quoi. Xane bi rek daama hen yiki gëna daama hen na koy fi gëna mais laata bo ena combat xam nara moom laxra dana ay xabanta yaa de gen sañ fii. Waaw, man dangoon yëbaxa rek. Waaw, man nag may gërëm ñi ñëpp, ah waa Morola bi yëpp, supporter yëpp, waaw am na seen fay.
Ay wone yaayete ba Wosay Diouf amay wone gaay Morolan oro dami gerem don njël goy dafay wone remane ba Wosay Diouf Asama Fay dafay wone remane ba Sala Diouf ngan kom dafay wone remane ya bay ge jali ngan boy may wone remane ba Wosay Diouf may wone gaay Morolan oro dami gerem don ya bay ke fay wone gere jali joor mbom may wone gaay Morolan oro dami gërëm don gamma may home fam somi yele tongana 15 jours la may home ko mama yele tongana jegi cena njaay ay wone tonga de ba Sala Diouf may wone gaay Morolan dami gërëm don ya alek ay wone tonga de ba Sala Diouf may wone ga era era ya bay gey era ene joor mbom berbi ya bay gey yo jali gey maram sa ay
Aja Junior.
Waaw, delloo siyaar.
Yaa ngi am jàmm.
Sant ko tedd gi mu yëg moytu.
Daa mel da ngaa guddee de.
Waaw, noonu la demee nag, mais lu mënul ñàkk faaw mu am. Xam nga moo tax ñu déplacé wu ñëw. Ñoo ngi koy ñaanal nag ndam bu seddu guy, ndam bu bañ a ànd ak benn coono. Wallaahi ñoo ngi koy ñaanal ndam bu bëri doole. Xoolal Yàlla may ko ay ndami ndami ndami. Moom ci jëm boobam Morolan man dontu maa ngi, mais moom itam champion la, ndaanaan la. Ñun dañuy toog ci ginnaawam nangul loolu. Xam nga ñoo ngi koy ñaanal daal lu mu bëgg moo ko xam ci làmb, Yàlla na ko Yàlla defal ci barki Seydina.